Sûreté urbain daal nay woolu tey kii di Bougane Gueye Dany ginnaaw rek bi 11h jotee. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jëlee fële ci Libération Online, woolu googu nag laalewul dara ak wàllum justice. Préfet bu Dakar moom moo daal di sant rek ñii di takk der yi ñu daal di rek xamal Bougane Gueye ci benn arrêté li nga xam ne moom moo di ay affiche ak rek respect ci yenn dispositions yi ñu fas yéene jël ci code électoral. Quartier Kantène nekk ci commune bu Niaguis ci département bu Ziguinchor, ab jéye moom moo fa daal di am. Góor gi nag di woo ci turu Mala Mané, ginnaaw bi mu demee seeti ak fajkatu cosaan ngir rek saytu wér gu yaramam, ñu daal di ko fay jox ab néeg ngir mu mën faa des. Waaye nag ci waxtu bi ñuy ndékki bi ñu xëyee ci suba gi di ko woo wuyuwul, ba ci lañ duggee nag ci néegam fekk rek mu daal di faatu ba sandamtal lii di loos bi. Ginnaaw nag bi xibaar yi tasee ca Ziguinchor ak la ko wër, ñii di waa gendarmerie nag daal na ñuy ñëw ci kër F Sadio ngir rek def constat yi. Waaye nag lii di néew bi, waa sapeur ñoom ñoo ko fa jëlee yóbbu ko ci morgue l'hôpital ba. Waa gendarmerie nag ñoom ñi ngi wëy di wëyal seen enquête ngir rek xam naka la ñu def rek ba jooju le jëyee am fa ak lan moo ko indi. Jéye moo am fële ca Sinthiang Demba, nekk rek ci commune bu Saare Bidji, te diggam ak Kolda dox ci 7 kilomètre. Ñaari wujj nag ñoom ñoo doon xeex ba kenn ki daal di jël rek li nga xam ne moom moo di ndox mu tàng, daal di koy rek sotti ci kii di kaw wujjam. Waaye nag ki nga xam ne moom moo di wujj ba moom, ginnaaw biñ ko sottee li nga xam ne moom moo di ndox mu tàng ci dënn bi ak li nga xam ne moom moo di ci loos bi yëpp, dafa daal di lakk. Kooku nag mi ngi am 30 ans, moom xale bu jigéen boobule. Ñu ne rek fi mu nekk nii foofu ca village ba tiitaange ak njàqare moom moo fa daal di am, ndax rek ñu fàttali ne histoire wujj yi nag li muy am te yu mel ni di ci daal di am rek dafa bari, ba tax na sax mën na mujjee ci ay jéye yi nga xam ne nii faat bakkan sax mën na ci am. Kuréel gi ëmb ñi di médecin, dentiste, chirurgien ak pharmacien yi nekkee fii ci Sénégal, ñoom nag ñoo door ak grève ni ki tey jii, ne nag lépp lu jëm ci wàllu consultation, astreinte ak garde ak urgence, ñoom seen yoon du ca daal di nekk rek. Ni ki tey jii lañ ko door. Loolu nag ginnaaw communiqué numéro 4 bu 17 août 2021 bi nga xam ne dafa doon wax ci retard seen payoor bourse spécialité, waaye tamit ci rek tekkaaral bi nga xam ne nii jëwriñ bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ak action sociale def na ko ci rek seeni chantier yi nga xam ne li ñu bëgg rek moom mooy ñu daal di leen koy yeesalaatal, yembalal ko ba nga xam ne nii ñii di Sénégalais dinañ ci mën a gis seen bopp. Bu ko defee nag ñu mën a am cadre bu baax, ñoom ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu santé. Waa commerce ñoom ñoo xam ne li ni mel, ñoom nag rek manqué wuñu benn yoon ci rek gis attitude bi nga xam ne nii ñii di gouvernement bi def na ko ci seeni mbir, te rek duñu jóg ci di leen nee nañ di dikk ay dikk yi nga xam ne nii ba léegi rek du am benn app. Lyndiane di commune Kaolack, ñoom nag lu ëpp ay bés a ngi nii ñàkk ndox daal di leen di gane si. Ñoom nag ñii di waa société Sonacos ñoom ñoo leen doon rek jox ndox depuis 1937. Waaye nag li waral ñàkk ndox googu moom mooy rek benn machine moom moo daal di paan. Machine ba nag mi ngi jar 17 million ci suñuy koppar. Kii di Jibril Aw nag bi mu jëlee ay kàddu, li mu xam ne rek moom moo di Lyndiane dafa amoon ay borne fontaine publique yoo xam ne Sonacos moom moo waxoon rek ne dina leen mën a garantir ndox mu neex bi nga xam ne nii ñoom dinañ ko mën di jëfandikoo. Moom Jibril Aw nag mu ne képp ki nga xam ne rek amaan nga lii di ñàkkum ndox ca quartier yi nga xam ne moom moo jege foofule, ci ñoom rek lañ daan ñëw ngir ñu mën leen rek jox ndox. Waaye léegi nag gis nañ ne Sonacos dañu am ay jafe-jafe, ba loolu moom moo waral rek fi mu ne nii mënuñu sax jàppale ñenn ñi. Moom Jibril Aw mu ne nag amoon nañ benn projet d'adduction ndox boo xam ne rek ni ñu ko tuddee woon Servir Lyndiane. Li ñu bëggoon nag moom mooy jële ko fële ca forage bu Sibassor ngir rek bañ a am situation yi nga xam ne nii Kawatooki mi ngi koy rek dund ci rek waa SDE. Te loolu nag li ñu bëggoon rek moom mooy def ay démarches, ba loolu moom moo waral bi ñu waxtaanee ak DG bu forage bi, daal na leen di rek délivrer benn devis bi nga xam ne nii buñ ko xaymaa ci ay koppar 9 millions de francs CFA la woon. Njiital réew Sénégal bi muy dem di jaale ji famille Yoff ak bu Thiénaba, moom nag dafa daal di ànd ak Amadou Ba mi fi nekkoon jëwriñ bi ñu dénk wàllum koppar bi. Loolu nag amee, askan Sénégal yëpp nag di ko waxtaane, ba ñu ñuy wooye ay analyste politique ñu ne rek lii nekk na benn geste politique boo xam ne rek bu ñu moywul liñ ci gis rek mooy njiital réewu Sénégal li mu bëgg rek moom mooy jël kii di Amadou Ba def ko ci liste Benno Bokk Yaakaar, mu nekk nag ca bopp ba. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ba léegi ci suñuy source, coordonnateur APR bu Parcelles Assainies ba léegi rek ay fan a ngi nii muy wëy rek di waxtaan ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa Benno Bokk Yaakaar bu Dakar, di leen rek recevoir. Yemul foofu, moom Amadou Ba ba léegi rek ci suñuy source nee nañ moom tamit am na ay nit yoo xam ne yu am importance lañ foofu ca Dakar, te tamit mi ngi wëy di waxtaan ak ñoom, te ay personnalité lañ. Bu ñu dajalee loolu lépp nag, nee nañ gisuñu lu dul rek kii di président boo moywul daal li mu bëgg rek moom mooy jël Amadou Ba def ko ci bopp liste Benno Bokk Yaakaar. Ñu ne nag lii di élection électorale locale yi di waaj a ñëw mi ngi Tàng jër ci bopp APR. Porte-parole gouvernement di Omar Gueye moo nekkoon nganuk émission bi di Objection bi am fële ca Sud FM. Moom nag li mu daal di xam ne rek moom mooy li nga xam ne rek moom moo di mbënn mi askan wi di dund te mu metti lool. Ci bés yi di ñëw rek dinañ ci gis ay coppite. Loolu nag mi ngi ko wax ni ki démb rek ci dimanche bi. Mu ne rek nekk situation boo xam ne nii Sénégal war na ko rek dund, waaye nag nee na ginnaaw bi leen président wooloo ci réunion d'urgence ni ki àjjuma ba la ñu génn, xam nañ ne rek ay jafe-jafe am na yoo xam ne sax waruñu koo wedd, waaye nag dañu xam ne rek am na loo xam ne jot nañ koo def. Bu ñu weddi ne nag même bu dee sax dara saafaraagul, am na lu ñu jot a def. Moom mii di porte parole moo xamle li ni mel.
Xibaaru tàggat yaram dañ koy doore ak lii nga xam ne moom moo di beach soccer. Ndam li nag nga xam ne Sénégal am na ko ci kaw Portugal niki rek dimanche bi ñu génn, ki nga xam ne moom moo di seen entraîneur di Ngalla Sylla nee na nag victoire bi dañ ko daal di jël, daal di koy jox kii di Raoul Mendy. Moom mi di sélectionneur national nee na rek depuis ci Russie la ko doon waxee. Nee na rek li nga xam ne moom moo di groupe bi, ñoom ñëpp dañu daal di xeex, joxe lépp lu ñu mën ngir rek défendre seen couleur bu dëkk. Waaye nag gis nañ ne ci loolu lu tax sax ñu daal di koy jël, daal di koy jox rek kii di Raoul Mendy, daal di koy rendre hommage, ndax moom bi muy rek joué dañ ko xamal ne ko daal yaayam dafa daal di génn àdduna, te nag il fallait que mu joué ba lépp daal di jeex. Loolu moom moo waral rek ñu daal di jël li nga xam ne moom moo di victoire boobu le jox ko ko, ndax rek nee nañ coow li lépp moom la, ndax rek ñu ne la tàggale sa yaay metti na, te terewul nag def na lépp lu mu mën ba rek ñu mën a am ndam. Loolu moom moo tax rek ñu daal di ko koy jël, daal di ko koy déjjee.
Sénégal amal na jongante xaritoom bu mujj ak waa Kenya, daal leen di duma 74 67. Loolu nag moo nekk seen jongante xaritoo bu mujj bi rek ngir waajtaay li di Afrobasket 2021. Ni ki tey nag ci talaata ji lañ ko fas yéenee door, waaye ñoom ñii di waa Sénégal xaaruñu woon ne rek ne fi ñuy defee daal boobu jongante ci benn école lay doon, ndax Green Hills Academy lañ ko defee. Ci loolu nag ñu ne Youssouf Ndoye ak ay farandoom ñoom mënuñu sax àgg ca Kigali Arena, amuñu woon ay séance d'entraînement, te nag ña nga ca Rwanda depuis vendredi soir, amuñu woon rek ay conditions yi nga xam ne ni doon nañ mën a def seen dernier réglage. Ba loola waral rek match amicaux, maanaam jongante xaritoo yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal, dañ doon def seen kéemtalaay kàttan ba bañ rek di gaañal.